Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di nuyu Sëriñ Mbacke Lo bu baax a baax. Xëy na kàddu yi gàtt rek lay doon, ndax dañu fee teewal, comme ni nga ko waxee rek, Sëriñ Baye Sëriñ Mbacke Gueye mi nga xam ne si ni mooy ci jëwriñ Cheikh yi Darou Khoudoss yëpp, ñu teewal ko fi, teewal fi njaboot Sëriñ Moussa Mbacke Mouhamed gépp rek. Ñu leen di nuyu bu baax na ci leen siyaare sa di leen wax bu baax ne Sëriñ Mbacke Lo mii nga xam ne yéen a ànd ak moom liggéey bi, ñu leen di seede si Yàlla ne ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi ci mboolem Cheikh Moussa nga xam ne li ci nekk ay seex wala toll ci 300 seex ak lu topp, ñu ko si màggee bari na, waaye ku si ëpp Pastef, gën koo jub, gën koo tegu si yoon, yaakaar naa ne amu si. Wax dëgg Yàlla, kon nag loolu ñu ngi leen koy seedeel baax a baax. Bis bi dafa xar rek ñuy waajal màggal gi, waaye kon yaakaar naa ne ñëpp nañ fi teew, waaye ñëpp xam nañu bi màggal Darou Khoudoss gi lépp daanaka li si ëpp ci seex si la féete. Moo tax ñun ñi féete Ndakaar ñu yebal ñu fi ñëw teewal fi seex yi Darou Khoudoss yëpp. Waaye daal ñu ngi leen di waatal si Yàlla ne lii ngeen ànd ak moom di ko liggéey lépp ñu ngi ko teg si yoon, sa ñu ngi ko teg si loxo Cheikh Moussa. Cheikh Moussa nag nit la koo xam si ni position bi taxawee si yoon wi mën nañu la sët sëtaat la, waaye nag yoonu murid mënut ñàkk ku mel ni Cheikh Moussa Mbacké Mohamed ci ak njub say ñii ngeen di doxee noonu rek la diglee ñëpp doxee noonu. Cheikh Mbacke Lo, Cheikh Mbacke Lo tamit wax dëgg Yàlla milieu bii mu nekk di ginnaaw raay, ku fi organisé lu toll nii, maanaam tàggat ay ndaw yu mel nii, wax dëgg Yàlla loolu ñëpp amee na la jukkal, ndax ginnaaw raay ñun Ndakaar bi la ñu féete, Pikine la ñu féete, yàgg nañ fi lool. Ku ma la wax ginnaaw raay rek maanaam leneen lay xalaat. Kon nag tey jii moom bu Yàlla defee mu organisé lu toll nii, tàggat fi ay ndaw yu mel nii, wax dëgg Yàlla kooku ñëpp a ko war a delloo jukkal. Sëriñ bi lii rek la bëgg, kenn ku ne fa nga nekk mu nekk fa sëriñ bi, jubbanti ña fa ne mu teg si yoonu siraatal mustaqim. Ci loolu la ne bu soñoon tamit ci ñëpp ci la ñu nekk. Li muy wax rek ne loo ma sori sori sa nekk si li ma bëgg yaay ki ma jege, waaye loo ma jege jege sa nekkoo si li ma bëgg yaay ki ma sori. Sëriñ Mbacke Lo mi nag wax dëgg Yàlla sori na sëriñ bi lool, fii mu koy liggéeyal xóot na lool, jafe naa liggéeyal Yàlla lool tamit, waaye nag liggéey na fi Yàlla bu ñëpp xam ko, ndax wax dëgg Yàlla man soriwuma ko, xam naa ko bu yàgg fii ku fi taxawal lii jubbanti fi ay ndaw yu toll nii, kooku wax dëgg Yàlla ku jàmbaar dëgg la. Li ma leen wax léegi rek, mag koy de yomb na si yoon wi ànd liggéeyal, waaye ëpp ko Pastef, ndax koo liggéeyal gën koo jub gën koo sell lu jafe la, ku sell la, ku jub la, lu gën a jafe si jamono. De Yàlla jub moo gën a jafe si jamono ji, sa loolu da ko dafa nekk si moom. Am ngërëmal waajuram, toog naa man waajuram tax seedal ma ne gërëm naa ko, ñu seedal ko mbooloo mépp. Wax dëgg Yàlla fii ñuy ànd ak moom di ko liggéeyal de ñëpp sopp nañ ko, ñëpp a koy bëggee, si ñëpp a ko respecté, si ñëpp ñoo am cofeel si moom. Kon nag yéen ñi xam ne yéen ànd ak moom, ñoo ngi leen di yokk bu baax, ngeen gën a góorgóorlu ci ki nga xam ne ki ngeen àndal ku jar a àndal la. Wax dëgg Yàlla ànd ngeen ku jar a àndal, si lépp li ngeen def si moom tamit mu ngi leen koy dencal foo xaay si ëllëg kenn ku ne nga xam ne la doon liggéey si moom ndax saa yu. Kon nag kàddu yi gàtt rek lay doon, ndax dañ fay nekk suñu kilifa ku mel ni sëriñ Mame Cheikh mi, wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi leen di siyaare, siyaare waa daayira bi yëpp rek, bàyyi ñu kenn. Kàddu gi dañoo bett, waaye Sëriñ Mbacke Lo moom mun na wax si moom fi ba suba sax du doy, ndax li ëpp solo si àdduna rek mooy jub. Jub moom, jub moom ku ko am, am nga lépp. Boo jubadee amoo dara, boo amee doom baaxul, boo amee alal baaxul, loo am rek si njubadi nga ko am, loolu baaxul. Waaye boo jubee rek loo am mu baax, sa suñ borom da koo jubal. Kon nag képp ku ànd ak moom rek war ngaa defal jot sa bopp baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ne leen jërëjëf Sëñ Tuuba, alhamdulillahi rabbil alamin. Nañ ko wax ñun ñëpp. Tey ñaanal Sëñ Modou Mountakha Mbacké mu yàgg fi ak Sëriñ Mbacké Lo mii. Képp ko wax li ngay bëgg, Yàlla ko Yàlla faj. Gannaaw ba mu nuyoo ñëpp, di leen siyaare, di am mbégte bu baax ci lu rëy lii ñu ma jox, nga xamante ne ba ma juddoo ba léegi mosuma am lu ko gën a rëy ci man, muy ku tedd ki cantuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu tudde ko ndongo lu toll ne man, di si ndonga yi gën a xeebu ci ñi donge sëñ bi. Maa ngi siyaar baax Sëriñ bi Mbàkke boobu fi jóge léegi di seetu sëriñ Baara ndaje bu fi njaboot sëñ Tuubaa teewe rek di doole siyaar bu baax sëriñ Malick Ndiaye, sëtu sëriñ Ba Bakary Thiargane bii nga xamante ne moo fi teewal Seexuna Ahmadou Bamba, Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di dellu sant bu baax sama lépp nga xam ne moom dong la am ci xarit. Am naa mbokk de, am na ay taalibe, am na ay soppe, waaye xarit xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye toog na, maa ne ko kii laa am ci xarit muy sëñ Mbàkke Lo, sama baay. Waaw, sëñ Abdou Khadre Ndiaye mu ne ko ñaanal ko nag, mi ngi Dakar day yëngu ci defar jaam te lu mu ñaan maam ñaanal na ko. Di sant bu baax mbooloo nii délégation bi ma àndal, ñii di ay rakk, ñii di ay taalibe, ñii di ay soppe, muy Cheikh Abdoul Ahad Ñing ak Cheikh Ibrahima Diop ak sëñ Souleymane ak sëñ Maguette Faye ak waa taalibe bi dëkk Jagañaaw, sëñ Ousmane Ngom, sëñ Latir Dieng, sëñ Demba Tine. Di sant baax soppe yi dëkk Touba, di leen nuyu baax sëñ Gora Touré ak sëñ Bàcc Guèye. Di sant bu baax ak a ndokkeel waa kër Seex, waa koñ bi, ci waa koñ bi yëpp, moo xam ak sama mbokk male di sëñ Maam Thierno Ndiaye, nga xam ne ci waa kër Sëñ Darou Assane Ndiaye la, lépp ci kër gi la, ndax ay maamam ñoo àndoon suñuy maam. Di sant sëñ Fallou Fall male doon moom it Baye Fallou sëñ Sidi Alxuraan mu maam Cheikh Anta Mbacke. Kon dafa mel ni lépp mat na. Di sant bu baax man kër Cheikh Ibra Fall nag, man maa leen fi teewal, maa fi teewal kër Sëñ Darou Assane, kër Cheikh Ibra Fall. Kon loolu moom benn baat, kon du ma sant sama bopp ndax mi sama bisa. Kon maa ngi sant bu baax taalibe yi nga xamante ne nii dañoo sëñ Moussa ak sëñ Ibrahima, Cheikh Lampa, sëñ ñëpp, di leen sant bu baax ak sëñ Moustapha, bàyyiwuma kenn, ak Cheikh Serif Assane Fall mi ak sëñ Mourtala Diouf, damay lim de waaye ñëpp bàyyiwuma kenn. Di ñaan sëñ Ibrahima Sikarula ak sëñ Mbay Caam, maanaam waxtaan katu Serigne Touba, ndax sunu maam bi tedd ja Sëñ Ibrahima Fall dafa waxoon ne ah sëñ Bamba, sëñ Bamba lu ko xam dañ koy am, moom nag danañu tegtal tegtal yoo xam ne danañ ci saawar ba man koo am. Di sant baax soppe yi ñoom ñii di rakkam yii di sëñ maam Malick Lo ak sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Moustapha Nguer, bàyyiwuma kenn, délégation jóge Touba ba ci soxna yi, di dellu di ñaan di sant bu baax taalibe yi ko yëpp, di leen xamal ne ñoo man ci tool yi, ñoo man ci adde yi, gis naa leen bu baax, ndax bañ demee ca gor ba yéen li Sëriñ Touba naan jege ji sori, yéen ñii yéenay sori ju jege, yéen bokkulee nag sori yoo xam ne dafa jege yéen a ku dikk fii jóge Touba ñëw fii xool leen, gi naa ci alxuraan da leen di naw, da leen di ñee. Man dama leen a naw, dama leen a naw de, man xaw ma lu dul taalibe, bëgguma lenn lu dul taalibe, ndax ñoom ñi ku ma ci nuyu da nga naan ma ñaanal ma gën a bëgg sëñ bi. Sëñ Ibrahima Fall bu ko sëñ Touba wàccee di ko ñaan ko xanaa nga lu ko wax dana loo bëgg mu xanaa ma gën lay bëgg rek, loolu dong ngeen fi dabu lu dul taalibe du dara. Di siyaar baax jigéen ñi, sopp yi, taalibe yi, jigéen ñi daayira bi, gis naa baax seen pas-pas, gis naa leen ci àll yeeg léegi lu xadar yeeg bis yeeg yëpp, bu sëñ bi wootee kenn doon ci man. Di leen xamal ne nii rek la kii sëñ Tuubaa moo nu boole ci asal sëñ Mbàkke, ca danañ dund da ngeen dana am ñoo xam danañ dund ba dee ca duñ ko xam. Billaahi wallaahi, Toog naa sëñ Mountakha jox ma ci moom ay tegtal boo xam ne ak Yàlla moo jóg fii boobaak léegi man xam naa sëriñ bi ku ko topp topp nga sëñ Tuubaa. Ahmadul Moxtaar mii di sama rakk nee na ma fii ku fi dikk xam sëñ Tuubaa gi. Kon dama leen di xamal ne ki ngeen topp man nañ koo mag de, waaye gën koo nekk sëriñ gisuma ko, gën koo jub, gën koo mën a muñ, gën koo nangoo jaamu Yàlla, gën koo gën a bëgg sëriñ bi amul. Li waaj sëñ bi wax léegi ne doxin Cheikh Ibra Fall lay dox. Kon maa ngi leen di ñaan, di ñaanal yéen ñi ci koñ bi ñëpp ak fépp ab taalibe bu nekk rek. Maa ngi sant waajur ndax ñoo ngi sant, maa ngi gis kuréel yi doon si kër di doon jàng. Bu paase rek, bu jàll rek nga ne boobaa dàq, bu jàll rek nga ne boobaa dàq. Ma ne fii jar na nekk fi ay fan. Di sant sécurité bi bu baax, di leen sant bu baax, di sant soxna yi nga xam ne dañoo jógee ba Touba ak ñoom rek ak fépp rek, ci ñi dal soxna jàpp si la ak soxna bàjjen yi Sëriñ Mbàkke ñi nga xam ne suñu lépp la. Di sant mbokki Sëriñ Mbàkke yi yépp rek, di leen xamal ne moom dara ñuru bu dul sëriñ bi. Kon yéen Yàlla mën naa fas yéene aajo, ndax booy topp li nga topp da nga koo xam, yéen ak li nga topp xam ngeen ko, ndax ak waxam ak dalam ak yëngum lépp sëñ bi rek la jëm. Nit nag buy dund dañ koy seereel lu baax, waaye nit yi doo nekk ba wan la gannaaw nga naan maanaam diw diw déet diw ci dundam dañ koy seereel lu baax ñu mën caa jariñ. Ndax Seexul Xadim ba ko maam Seex Ibrahima Fall di feeñal booba dafa booba Sëriñ Tuubaa ngi fi. Waaw, moom dégg ba mu dem, moom mu dem ca bàmmeel ba da koo feeñal. Te booba koom la woon moo xam ne bu feeñul woon Sëriñ Tuubaa bu dikkul woon àdduna, billaahi wallaahi taalaahi ñun ñëpp dañ dem sawara. Loolu ab diir ñu doog a dem àjjana, day dem sawara mu ne moom ab diir sax ñu doog a dem àjjana. Kon lii may wax lu ma xam, maa ngi sant bu baax képp ku fi teew, moo xam murit, tijaan, xaadir, laayeen, ñeseen, ba ci chrétien ku teew sax sant nag. Fii ku fi teew dañ la jéggal. Di sant koñ bu baax, di nga xam ne ñu nekk yéen ba àjjana rek, ba àjjana rek, barke Alxuraan. Ne leen leer na tey jii ku fi teew jéggal nañu, jéggal nañu. Lii nag waxuma ko ngir dogu, waxuma ko ngir leen, day lu ma gis. Kon du ma dogu ndax sañ ma ko, mais sañ na maa ñaan ci sama maam, ndax man moom moo tax ma doon dara. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen xamal ne ab taalibe la sëñ Cheikh Ibra Fall waxoon rek, ab taalibe foo ko fekk murid saadiq da nga jàpp ne foofu la bokk, lu baax ci boppam du doy. Kon ñoo ngi sant képp ku fi teew, di sant xalifa sëñ Modou Anta Bàcci Lo moom it di sunu xarit, di sunu waajur, di sunu lépp, di xamal ne moom it mi ngi ci jataay bi, mi ngi ci jataay bi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, jigéen ñi góorgóorlu leen bu baax, ndax yéen soxna yi, soxna Jaara Buso, liggéey bi li muy rëy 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 soxna Jaara, yéen kenn mënut a dem bàyyi leen. Dénkaan naa leen ngeen jàpp sëñ Mbàkke bu baax. Saa bu ma toogee ak moom ci yéen rek lay waxtaane. Waa Dakar, waa Gannaaw Raay, ñoo ngi sant bu baax. Xëy na kàddu yi doy na waar ndax mënumaa wax, waaye man damay tiim rek di sol ma, waaye du ma xalaat sax li may wax wala ma koy bind. Wax yu bu dikk rek beneen day ñëwaat. Kon sëñ Mbàkke mii ku gore ngi nii, ku gore ngi nii.
Bu gore. Kon ñoo ngi sant bu baax sëñ Matar Ndiaye, ñoo ngi sant ak délégation bi nga àndal ak sëñ Moustapha Nguer jànkat, bàyyiwuma kenn. Ku ma néew tim nag ma bal àq, xam ne bis bi tey kenn moomu ko, man maa ko moom. Kenn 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 moomu ko, man maa ko moom. Defal ngeen ma loo xam ne su àjjana ne woon ne ñu ne da ngeen di dugg baye bu ngeen dugg yéen ñëpp ba noppi ma doog a dugg, bu feesee tamit baye ko ku ma dugg baax ngir bis bii, maanaam ni ngeen ma sagale ci bis bii. Bis bi sama bisa, waaw, sama bisa. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax sunu xol set na. Képp ku fi andi jàngoro na ko sunu borom faj, képp ku fi andi ñàkk wala jaaxle bala heure bi del si suba yàlla nga gis ni sa bopp xewal loo xam dana yéem sax ca na nga tàggu genn jëpp jafe-jafe ci darajay Xaadimu Rasuul te darajay suñu maam yu baax yi. Man nag maa ngi sant waa koñ bi. Koñ bi dégg naa ne sëñ Mbàkke bu ngeen ma ko jàppalee li ngeen bëgg tey ëllëg dañu ko am. Waaw, ndax sëñ Ibra la mi nekk ci daara yëpp daa njëkk a waxal mu nuyu man daa bëgg nga ñaanal ma gën a nekk taalibe rek. Ma dikkaat fii sëñ bi wax ma ko, keneen ak keneen ak keneen wax ma ko, man ah mooy ñi ñoom mos nañ ci. Maanaam rab boobu jàmm diir bi liy diir lépp ak taalibe la, ak taalibe rek sax. Ñoo ngi sant ñëpp nag. Xam naa ne wax ji xaw naa dëng, lu ci dëng ngeen jéggal ma, xam ne sama matadi la, lu ci jub nag ñu sant ko sunu borom. Di sant bu baax, di ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal baax sëñ Cheikh Lo, waajuru sëñ Mbacke Lo moom it ak waajuru jigéen ñu yàgg fi lool, ndax liggéey sëñ lii yomb. Waaw, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ñaata doomu aadama ci diggante bi la fi Yàlla yóbbu te sàllaaw seenu mooy Yàlla taxul Yàlla yóbbu leen. Ñun ñi fi Yàlla bàyyi itam, sàllaaw du suñu jaamu Yàlla moo tax Yàlla bàyyi ñu fi. Te ku fi ñëwoon daaw fekkewaat bis bi ren, soo xoolee sa bopp te yokkuwoo ci yow la desee, waaye jëmmi bis bi laa wax. Ca njëlbéen ba fii ñu toll ci alxuraan nañuy dégg muy wax ak xasida, te barab yi ñoo mat di teew. Serigne Mbacke Lo Ifada, Yàlla na la Yàlla gën a yokk sax laay wax, ndax ku ñëwoon daaw ñëw ren xam nga ni yokk nga te day gën a yokk nag, ndax Sëñ Tuubaa moo ñaanoon Yàlla ay sët yoo xam ni dañuy nekk ay kenoy mbaar ba mbaarum diine lislaam du laal suuf, ba saabu mbaar ba ngay laal suuf ñooy nekk kene yi téye ko ba mbaar bi du jégg du tërëf. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Tey nag sañ nañ laa boole ci ñooñu, ndax sañ nañoo waat ni bu Sëñ Saliou ñëwaatoon jamono tay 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 ñëw fii ci diwaanu Pikine, loo doo soppiwaat sa toogaay. Serigne Saliou laa wax, lu mu am ndaw ñi la, ñun ndaw ñi la. Sëñ Saliou mooy suñu sens ci Serigne Touba, suñu sens ñun ci Sëñ Touba mooy Serigne Saliou. Daf ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Touba defoon ci mag ñi. Waa loolee mooy lan? Mooy li Sëñ Mbàkke yoon def ci diwaanu Pikine, ay xale yu ndaw toog di jàng alxuraan des boog mooy yi boog mu xattimaat ak miimi la. Kon yaa fi nekk Sëñ Saliou, yàlla na la Yàlla gën a dooleel la ñuy wax. Di ziar suñu kilifa yu tedd yi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Njabootu Sëñ Daaru Asan fu ñu teew rek moom sax ñoo wax ni njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñoo fa teew, ndax boo dee woon mbokkum Cheikh Ibrahima Fall dëgg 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 jàppal Sëñ Daaru Asan Njaay. Kon bu ngeen teewee fii ngeen langoo ko surtout maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin bële di Sëñ Fallu Fall, kuy maamam ñu ne maam Samba Roqeya. Maam Samba Roqeya ak maam Ahmadou Roqeya ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ahmadou Roqeya moom meññ Cheikh Ibra, maam Samba Roqeya meññ maam Modou Fall ma Fall mii maamam. Fall Ndiaga, yàlla nga fi yàgg tamit.
Waxtaan wi nag duñ téye kàddu bi du yàgg, ndax danoo ñëwante suñu kilifa yi, te bis bii ñun ñoo war a ñëw di baas baas bi, ndax fonk gi nga fonk Serigne Sidi Alxuraan ba mu lay wooyee sama jarbaatu bopp. Ñun njaboot gi ñëpp ñu ngi nii toog, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon ñun ñoo waroon ñëw di segg café yi di joxe. Amaana loolu moo tax sëñ Fallou Fall mais nga xam ne amul lu Serigne Sidi Alxuraan, tey mu dajale njaboot yëpp, ñu ngi ne ñeneen ñaa ngi ci ginnaaw, mu ne leen nañ dem toog ba sëñ Cheikh Mbacke loolu yeewu loolu. Yàlla nga fekk jële. Li ñuy gàttal ci lu gàtt joxe kàddu gi mooy Serigne Touba bu ñu jug ci di ko sant, te bu ñu nangu kenn di tëkkale Serigne Touba ak kamu yor. Léegi nag réew mi nekk, boo nee Serigne Touba daa baax, ñu jàpp ni da ngaa bonal kenn. Déedéet. Boo nee Serigne Touba daa baax, ñu jàpp ni da ngaa bonal kenn, fekk déedéet. Mbaaxam ji jotewu tax mbaaxu gaa yi dara. Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax mboolem lu Yàlla sàkk laa wax. Serigne Touba nee na Yàlla seede na ni ginnaaw Muhammadu Rasulillahi, man Ahmadou Bamba man maa ko gënal. Ñu ne ko bindal, mu ne sahida lillahu bi annahu ahab lii min siwaawu wa nabi baxdal ahab. Serigne Touba nee na ginnaaw Rasulillahi, seen borom nee na man Ahmadou Bamba man maa ko gënal. Waaye wax leen jërëjëf Serigne Touba, waay wax leen jërëjëf Serigne Touba. Xam nga lan moo tax may sàkku ngeen koy wax?
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Na ñëpp jóg taxaw ci wax jërëjëf Serigne Touba. Nee leen jërëjëf Serigne Touba. Nee leen jërëjëf Serigne Touba. Seex Bamba yaa tukki woon bi nga ñibbisee la nu fal woon. Gërëm nanu Seex Ibra Faal mi nu woon Bamba doomi Maam Jaara. Seex Bamba, Serigne Touba la mu tontu bureau ba fa Ndar moo ko yóbbu Maayamba. Gaaya gantu woon lanu bàyyi fii yóbbu doomi Maam Jaara. Seex Bamba, Serigne Touba, sa waay du ñëw waayu keneen. Ku ma soppal Seex Mbàkke Lo ifaada, na ñëpp ñu taxaw ñu sargal Seex Mbàkke Lo. Seex Mbàkke Lo ifaada, sa waay du ñëw waayu keneen, sa waay du xàcc jëm feneen. Seex Mbàkke Lo deesu la gëm di gëm keneen, su diina doy na xarnu bi. Seex Mbàkke, ñun tuxu noon suñu këri baay. Seex Mbàkke tuxu noon suñu këri baay, gàddaay def la gën gi baay. Tuuba di kër Seex Mbàkke moo di waay. Seex Mbàkke Lo, yaa man sa kanam, man sa gannaaw, loo sant Yàlla mu ne waaw. Wax ci diwaan bi ne waaw, wax leen dinaa xal xarnu bi suy mbir ëppante naa ci dërëm. Seex Mbàkke, Seex Mbàkke, ku ma soppal Seex Mbàkke Lo ifaada, na ñëpp di taxaw ñu sargal Seex Mbàkke Lo ifaada. Seex Mbàkke Lo ifaada, Seex Mbàkke Lo. Seex Mbàkke Lo ifaada, Seex Mbàkke Lo, Seex Mbàkke Lo ifaada.
Maro, Appareil xool.
Seex Ibra Faal.
Bàyyi xel de, gars yi dañuy daanu sa kaw.
Njaay Biram Jóob ma cangaay pour dëgg bàyyi la Faal maam Serigne Modou Fall bu Faal.
Jërëjëf. Léegi ñu àgg suuf ci déglu ngir Sëñ Tuubaa. Maa ngi ñaan ku teewlu rek, yàlla na sëriñ bi defar say mbir. Kàddu yi nag daa mënta ñàkk ndax sëriñ bi
Do do.
Sa mbaax moo fi daje ñëpp. Barke
Saa moom ku jàng mu ne de daanu moom gars.
Bis bii ko la ko yëngal ko ëpp doole. Maa ngi lay seeral ni barke Cheikhul Khadim, ku ku fi teew xolam sedd na. Yàlla na la sunu borom defal tawféex ci barke Cheikh Issa Diène, sàmm la te sàmm taalibe yëpp. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Murit Mbay mii, kàddu gii mu fi jël muy kàddu Serigne Sidi Mbacke alxuraan, ba mu ko waxee daal doy sëkk, ndax sa digganteeg Serigne Sidi alxuraan ñëpp ko xam. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñu borom guddal fan wi te wéral cër yi. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Ay bis dajale ñëpp taxaw, armée bépp taxaw, mu ne ma Ahmadou Bamba jërëjëf, Ahmadou Bamba jërëjëf, Ahmadou Bamba jërëjëf. Ñu ne ko bindal, mu ne sakartani inda jamiihil jundika yaa xayra jaarin xat maqastu indaka. Bu ngeen nekkee ci koñ, nekk fa taalibe Seex na Tijaan Sërif, Mu ne du sant Sëñ Tuubaa bu mu leen métti. Sëñ Tuubaa nee na Seex Ahmad Tijaan Sërif la sant na ma, gërëm na ma. Radiya anni sibtuhul Tijaani alayhi ridwaanu mubidin jaani. Sëriñ Tuubaa nee na Imaam Abu Hasan Saazali sant na ma, gërëm na ma. Ñu ne ko bindal, mu ne radiya anni sibtuhul Abu Hasan alayhi ridwaanu yuxaalidu Hasan. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla sant na ma, Yonent bi sant ma, asmaa ahlu badrin ñëpp nee na jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ko bindal, mu ne radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Kenn du Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lii mu am moo yeyoo am ko, ndax lii mu daj kenn daju ko. Loo bi dëkk bi mettee, tubaab bi nekk fi, ndax dafa jot bu ñuy waxtaanee Sëñ Tuubaa ñu gëstu ci wàllu wu nekk, ndax jamono ji ay savant ñoo fi nekk. Dafa jot laa wax ñuy wax ci Serigne Touba ñu gëstoo ko ci anam wu nekk ngir mën a layal Serigne Touba. Serigne Touba faaw ko gëstu ngir mën koo layal. Di sàkk ngeen dolli ñu soo ñaanal nag, ndax am na ci yéene. Tubaab bi moo bind wax ni après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie, le conseil a approuvé la décision des membres sous-dessus désignés d'exiler au Gabon ce marabout Cheikh Ahmadou Bamba qui doit être embarqué le 21 septembre 1895. Tubaab bi dafa wax ni, tubaab bi daa wax ni la Nations Unies ñoo dajaloon ngir yóbbu Sëñ Tuubaa, ndax ñoo bind wax ni le conseil privé a été réuni au palais du gouverneur de l'AOF, Afrique occidentale française, mais en plus trouvé aucun motif valable. Le colonisateur ne peut qu'inventer des prétextes faciliers pour la déportation de marabouts non violents vers le Gabon. Ñu bind wax ni prédicateur de guerre sainte trouble l'ordre public, porte atteinte à l'économie du pays, incite de la haine entre les sectes, il doit déporter à l'Afrique centrale. Serigne Touba ne ko foo ma yóbbu fu Yàlla nekkul, lu la neex defal, ndax man saa ba ma songee Yàlla may bëreel. Serigne Touba moo bind wax ni bira suman baara sani bira suman yu baari sul mun taqimul baari saman. Tubaab bi jënd ko Mbàkke Baari, mu dem tundi Jeewal, dem Kokki, dem Louga, dem Ndar, dem Dakar, dem Gorée, dem Tabuk, dem Andalus, dem Akara, dem Camp Central, dem Grand Bassam, dem Cap de Terre, dem Bousserwali, dem na Lomé, dem na Dahomey, dem na Bouma, dem na Biyama, dem na Luanga, dem na Kabinda, dem na Ludima, dem na Lodj, dem Mokel, dem Batago, dem Abalsit, dem Fandi Bang, dem na Gabou, dem Sierra Leone, dem Tourmandaw. Serigne Cheikh Ibra Fall, Serigne Cheikh Darou Assane Ndiaye, maam Serigne Cheikh Mbacké Lo, li cëpp maa yomba na la sami xanaanu min kay jumal xalaa wa sara kanaari xili li bëgg maa yomba. Wax leen jërëjëf Serigne Touba.
لما بدا مصطفى نيران خمخمدت خادت خيراتهم للقوم يلو. Sëriñ Tuuba bokkoon na ci mujjizaatam waaju ñàkk ñu ñëw mu may ko mu woomal fa yàllaaw. Ku tedd ki ñun feeñee Sénégal ndax ñi mu xam bariwul. Kenn du Serigne Touba bu dul Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñun feeñee Sénégal ndax ñi mu xam bariwul. Bay ko suñu ñeneen feneen ci Yàlla yàllaaw. Ñay Ahmadou Mbacké ñëpp ñoo ko njëkk a seede bu wér. Te jënd ko di sunu maam ja Cerno yàllaaw. Te ca toppaat di sunu maam Seex borom Daaru Salaam, maam mi Sidi Alxuraan ak Cheikh Modou Mbek borom dindi fa yàllaaw. Gannaaw ba Seex Ibra Faal lépp ndigal ba Bamba taal ba tax lu Baay Faal di woon leelu yàllaaw. Sëriñ Tuuba moo tax mu doon royukaay, wutal ñu ay royukaay. Maam Cerno, Seex Anta ak Cheikh Ibra yàllaaw.
Sant wu ne wut na fa ab see.
Mu nekk ca kanam.
Wet gu mu joxe ñam yilif topp ca Yàlla.
Dëkkoo dëkk ci biir réew mi fu ne def nga fa mbir. Seeni gone di fowe sa tur wi yàllaaw. Mbàkke da yow sore nga kuy nguuru di wut lu mu am. Lépp luy dara yaay ko ko moom lii wóor na yàllaaw. Bismillaahi ci barke pour Yàlla moom mi waral. Amul ku mu mën a doon tey dundu yàllaaw.
Cheikh Mbacke
Ba mu bindee leeru Mustafa la amal. Leeru Xaadimi Rasuul ca démb yàllaaw. Moo tax mu ñëw di jéem a def na waaja defoon. Ku tedd ki yoru lu dul lenn jox ko yoneen ba yàllaaw. Kon Yàlla kay digal na malaaka yi yëngal aras ngir jëmi Bamba yàllaaw. Ña nekk ca aras ak kursi ñëpp a maase te naan sant
Yonent bi mooy Bamba yàllaaw. Waa duna yëpp a mujj naan ku mel nii ku ko am mooy dox di mu teggi leen ci kenn yàllaaw. Buntu ñeenteel ba damuy seeti barab yam wow ku tedd ki. Tubaab yi jéem leen lu ne ngir gàcceel ko yàllaaw. Ba mu jugee Mbàkke Baari la dajeek ñoom ca Jeewal. Bamba ni leen day fanaan ñuy gàntal fa yàllaaw. Waaye keroog ba nu bëggee forcé topp guddi ga yooyu ahlul badri. Malaaka yi dikk teew ngir aar ko yàllaaw. Bam fanaanee ba ca ëllëg sa mu takku wuti Luga. Foofu la duggee saxaar jëm Ndar ba yàllaaw. Bam demee le gouverneur ba daal di joxe ay ndigalam. Ñu naan fexe ba muy faat ay waxtu yàllaaw. Ali Imran ak Baqara moom la jullee keroog 33 minit mooy temps ba yàllaaw. Moo tax ñaari rakka ya mu julli ca biir bureau ba moo def kéemaan ña fa nekkoon booba yàllaaw. Gay ñàkk bi ku ñamoon nag xiifaloon ba nu ros.
Ndeysaan, ku mel ni xam naa ne dañuy dugg foofu rek yéen wàcc. Dañuy jégalu dimbali kilifa yi ci jotaay bi. Di wax ni bi may doog a dugg ci waxtaan wi laa ñëw këram fekk ko ca jàmm gën. Jëwriñ Basiru laxasaay mais moo tax ñu xamante moom. Ma ñëw fa ni ko loo ñaanal ñu ci waxtaan gi waxtaan Sëñ Tuubaa. Tey jii de Yàlla xam na ko, oto lañ taxawaloon ngir yóbbu ca màggal Sëñ Abdou Khadre ba, mais dañ ne mbooloo mi jiitu leen ñu ndax bu Sëñ Mbàkke sëñ ñu taa mën a bañ a dem. Mu mel ni gis nañ ñaan gi bu baax a baax, di wax ni seen njaboot lañ, seenu taalibe lañ, te gëm nañ bu ngeen ñaanalee lii ñu fas yéene waxtaane Sëñ Tuubaa ba mu wër jamono dana ko wër lépp na ngir liggéey ko Sëñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax a baax Sëñ Fallou Fall nga sànni ci donte ñaari kàddu la mënut a ñàkk, ndaxte xam nañ ne bu baax a baax sànq la ma woo ni ma dañoo ñeewante Sëñ Mbàkke Lo ak kilifa yi ci toogaay bi ba tax na jël kàddu gi def ko benn kàddu. Kon ñu jox ko kàddu gi rek di tuubaat bu baax a baax ci waxtaan yi ci guddal gi, ñu ngi ciy jégalu jégalu.
الله من كل كريم أكرم رب خادل تكرم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barkeb Serigne Modou Moustapha Fall, barkeb Cheikh Modou Fatma Fall, barkeb Serigne Alhaji Fall ibnu Cheikh Modou Fatma Fall, barkeb Serigne Sidi Mbacke Alquran. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp ku fi teew, te di ñaanalaat suñu sang ba, suñu yaakaar tey ak ëllëg, suñu baay Sidi Mbacke Alquran. Yal na ko Yàlla may 100 at yu tàmbali ren. Waaye itam di ko ñaanal suñu xarit bi, suñu soppe, Serigne Mbacke Lo Ifada. Moom dama ko bëggal sama bëggu bopp ngir ne amaana sax mu gën ma, waaye damay xool sama jëmmi bopp di ko gis ci jëmmam, ci ngor, ci fit ak ci jom ak ci bëgg Serigne Touba goo xam ne dama koy xeeñtoo bëgg Serigne Touba ak di ko liggéeyal Serigne Touba, di ko gis ci jëmmam ji. Tey képp ku ma jege di nga am seetlu ne li may tudd turam ci sama daara jafe bëri na lool. Képp ki nga xam ne nuyu na ma ba ne ma Fall rek, bu ma la laajee mbokki fan, boo nee maa ginnaaw raay, ma ne la ba xam xam nga Serigne Mbacke Lo Ifada. Boo ko xamee ma gën la ko jàppaloo, boo ko xamul itam ma ne la jéem koo xam, ndax damaa gis ci moom Serigne Touba. Ndax Serigne Touba li mu yor kat mayewu ko, da koy jaay, te du koy jaay itam sant taxul. Li may faral di wax, marchandise Serigne Touba du sant koy jënd, waaye liggéey moo koy jënd. Boo ko liggéeyee rek mu jaay la ko. Looloo waraloon Serigne Touba taxaw Waxoon waxam joojee ne amul doom, ndax li war a mën a tax loolu bëggul woon kenn loru si liggéeyam bi. Ngir ne kon doomam joo xamante ni jàppoon ne Serigne Touba dafa am doom rek, boo wékkoo ne Serigne Touba sama baay rek, amaana loraange dina la dikkal te Serigne Touba bëggul loolu. Loolu nag moo waroon a tax Serigne Cheikh Ibrahima Fall waxoon waxam ja ne Serigne Touba kat bu wootee doom ji wuyu ji bàyyi fa baayam, bu ñibbee di bàyyi baayam, waaye itam soxna ji wuyu ji bàyyi fa borom këram, bu ñibbee di borom kër yi borom këram. Serigne Touba ku ñu liggéeyal la, te boo ko liggéeyalee rek mu feeñ ci yow. Serigne Mbacke Lo ku ko fekk fii toogaayam bi jëmmam ji xam ne liggéeyal na Serigne Touba ba Serigne Touba dugg ci moom. Man kenn du ma wax loolu ma gëmul, ndax amul lenn lu ma nit mën a ëppalee si àdduna. Teraanga ji ëpp si àdduna Yàlla di ko maye, jox na ma ko ba ma santee Fall, jox na ma ko ma may tiitaroo si Ibrahima Fall sama maam. Damay faral di wax ne si Ibrahima Fall sama maam moo ëpp doole fuuf di tiitaroo Serigne Touba sama maam. Lu tax? Da murid yi dañuy faral di wax ne Serigne Touba da di ku kenn xamul, da di ku kenn xamul. Ma ne leen nag daa am beneen question boo xamante ni war nañ koo laajaat, mooy ki kenn xamul ba ñëpp nangu ne Serigne Touba ku kenn xamul la, waaye kenn du bañ ne si Ibrahima Fall moo xam Serigne Touba. Ma ne leen léegi ki kenn xamul ki ko xam moom kookee kan la? Ñëpp xam nañ ne Serigne Touba kenn xamul, waaye ñun ñëpp nangu nañ ne si Ibrahima Fall la ko xam. Waaw. Ah waaw, moo taxoon tubaab ba mënoon a si xool si Ibrahima Fall bay jaaxle si moom ne ko est-ce que yow nekkoon nit ku ñuul ki bind Yàlla? Te loolu wax buñ mën a segg la. Boo ko taxawee wax si jamono ñu ne murid jàngee bokkaale du dëgg. Waaw, moo mënoon tax nag mu doon jàkkaar Serigne Touba janoog moom, ndax naan ba mu koy xam suñu maam Aadama sax wàccagul. Waaw, kon kookee bu ko doon itam jotaayoo nag Yàlla de du dëgg. Waaw, moo mën a tax nag mu xamal ni ki kenn xamul. Kon boog Yàlla defal nañu teraange àdduna, Yàlla itam wërsëgalal ñu ñu am nit ñi. Li may faral di wax, teraangay doomu soxna mooy nga jug am ñu la toog. Doomu soxna ju ko Yàlla defarle, loolu doyal na la sëkk si teraanga. Rawatina nag ngay góorgóorlu ngir defar ay ruu, loolee itam Yàlla dénk nañu. Kon képp ku may wax si yow rek, lu ma xam si yow képp lay wax. Waaw, tey Sëñ Mbàkke baaxam gi ni moo ko waxee si ginnaawam noonu laa koy waxee si kanam. Waaw, ndax làmmiñ bu nekk rek da ngay di sabablu ba Yàlla suñu borom mu rus la si sa làmmiñ woowee, ndax Yàlla suñu borom day rus jaam bi si jëmmi boppam, rus ko si jëmmam, rus ko si xoolam, rus ko si déggam, rus ko si làmmiñam. Te da lay rus si sa jëmm ngir ne lan lu baax rek ngay jëf, safaan ba doo sa jaar, ngir ne rus nga koo jëf Yàlla di la teg bët. Yàlla day dem ba am rusal googee si yow. Lépp luy gàcce fu mu jaar Yàlla suñu borom du la fa jaarale. Sa nopp bii nga yar ko rus si Yàlla ba doo si dégg lenn lu bon, Yàlla suñu borom da lay rus si wuute googu ngay wuute dégg lu bon. Sa bët yi nga yar ko ba doo si gis lenn lu bon, Yàlla suñu borom da lay rus si wuute gi nga wuute gis lu bon. Waaye itam sa làmmiñ bii nga yar ko ba doo si wax lenn lu bon, Yàlla suñu borom da lay rus si wuute gi nga wuute wax lu bon. Waaw, moo tax Sëñ Mbàkke seede gi may mën di def si moom si ginnaaw bu ma toogaay te si kanam dama koy wax. Waaw, ndax itam dañuy faral di wax ne waaw, baaxal ko Yàlla baaxal day tax a baax. Waaw, mbaaxam gi di ko wax di wàññi dara sama mbaax gi. Waaw, amaana tey kon ñu jàppe ma sax nit ku baax. Waaw, ndax xam si nit ku lu baax ba di ko wax rek amaana ñëpp xoole la jëmmi ku baax la. Waaw, kon yàqul dara, moom ku baax a baax la, jàmbaari Serigne Touba la. Yàlla xam na ko dama koy tiitaroo, te moom xam na ne dama koy tiitaroo bu baax. Man dama koy sagoo te moom xam na ne dama koy sagoo. Rawatina nag ñu bokk bëgg ki nga xamante ne aw ma lu dul moom, muy suñu bàyyi Sidi Mbacke Alxuraan. Koo koy ku ko jàpp ak koo man di doon ma jàpp la.
Cheikh Sidi Mbacke ku jar di royee la, ku ko amul ku jar di wër la. Nekke wu fi lu dul dimbali gaaya tele, jëfam yu màgg yaay jar nay xamle. Nanu saxoo Cheikh Sidi te wuti jaay leeram, ku fekk jant war nga sako ay leeram. Ku dem ba gis jant bu leer te tedd, boo jëndulee Kuy sàkkuy leer ba romb Sëriñ Fallu réer nga.
Waaw, foofee rek laay tëjee, ndax liy duuf si nag bi xajul si cin li. Waaw, ndax Baye Sidi damaa amul dul moom, damaa génne si bew te mu bokk si gàllankoor gi gën a mën a gàllankoor ab jullit muy bew. Ndax bi ma xawee am tuuti lu ma topp si mbooloo, amaana bu dul woon moom ma am beneen doxalin bu ma doxale bu bokkul ak bii. Waaye dama si dégg waxi suñu maam Cheikh Ibra bam ne sama doom yi kat dama leen fee indi ngir doomu Serigne Touba yi. Looloo waral guerre mondiale fépp foo dégg ne doomu Cheikh Ibrahima Fall dem na fa rek, njaboot Serigne Touba waroon dem. Waaw, kon nag ma dégg fa kon itam ne sëtam yi ngir sët Serigne Touba lañ. Wax naa ko bi may jàng alxuraan laa amoon Yàlla di ma defal tawféex ci li ma mën a tudde ak gént ma si gis Serigne Touba ay yooni yoon. Waaye Cheikh Ibrahima Fall benn yoon la ma dikkal si gént, mu ne ma jëlal sa lépp joxal ma ko bàyyi Sidi Mbacke alxuraan. Moo tax képp ku jébbalu si man nag ma yóbbu la sëñ Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, ndax mooy sama Serigne Touba si kaw suuf. Kon yàlla na fi yàgg. Waaw, sëñ Mbacke, yàlla nga yàgg a teewe bis bii. Yow li may faral di wax, am na ñoo xam ne seen dund Yàlla suñu borom moo si am intérêt, yow da ngaa bokk si ñooñu. Yàlla suñu borom mooy am intérêt si diw na dund, yow da ngaa bokk si ñooñee. Waaw, ndax ñaara ngi nii doomu aadama du leen fàtte mukk bay laa yawmi diin. Gis nga ki la jële si baax dugale ci bon, kookee doo ko fàtte bay laa yawmi diin. Am na ndaw lu ma sa téye sama tànk na ma fal ñaanal ma ma bàyyi sàngara di ko jooy. Ma xalaat kii bis bu xalaatee ki ko njëkk a jox bitéelub sàngara bu yoroon caabi safara koo koy njëkk a dugg safara. Waaye Sëñ Mbàkke mii amaana fekk na ay xale yoroon yu biteel nekk si yeneen guddi mu dugal leen si leer gi. Ñooñu bu ñu yoroon caabi aljana Sëñ Mbàkke leen koy jox, keneen du dugg. Kon ñaar ñii doomu aadama bu nekk war nga see xool li ngay def, jëlee nit si leer dugal ko si lëndam ak jëlee nit si lëndam dugal ko si leer. Kon Sëñ Mbàkke loolu rek mën na la fay. Yàlla na Sëñ Tuubaa gën a taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla xale yi doon ci mel.
Jërëjëf.
Bismillahi barkeb Cheikh Darou Manzar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku nekk ñoo ngi leen di nuyu sa tur ak sant. Nuyoo bi nga xam ne waa aljannat moom lay nuyoo, muy baatam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu xalifa bopp bi toog muy sëñ Maam Cheikh, ndax moo fi sama kilifa nag ci jotaay bi. Di nuyu sunu doomi baay jee, surtout sëñ Babacar Ndiaye Cargaañ, ak sama jëwriñ ji ma àndal muy Serigne Fallou Fall, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall, nu bokk benn gox bu nekk maak moom. Doog a ñëw ci ki waral mbir mi muy Cheikh Mbacké Lo Ifada. Kon sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara. Xam naa kàddu yi sax dañ koy tënk, maa dal la waxal la nu mu gàtt rek nana ama njariñ. Dañuy indi ay seede rek, te it doonte ka firunu ijji, waaye xam nañ ne wama shahidna illa bi ma allim na. Loolu firunu ijji, waaye xam nañ ne nit looy wax ci moom na doon loo xam. Kon mboolem ku toog ci jotaay bi ñoo ngi di seedeel suñu diggante ak Cheikh Mbacké Lo Ifada Borom Touba ba ñépp xam ko. Mu am tawfiixi Borom Touba xamal ko ne sama liggéey bii nga may liggéeyal, sëñ Maam Thierno Maraaxib mii mënta ñàkk ci liggéey bi, ndax ginnaaw dafa nekk ak sayx taalim, nekk sayx tarbiya wala nekk sayx tasfiya, yooyu yëpp bu dajee day daal di indi ay gàllankoor yoo xam ne boo amul ku jàpp ci liggéey boobu mën naa metti lool. Donte que sëriñ bi moom kum liggéey loo rek dana ci jàpp, kum yan dana la tiiñal. Kon moo tax moo am tawféexi sëriñ bi xamal ko ne liggéey bii ngay liggéey Maam Thierno Maraaxib moom mënu cee ñàkk. Jataay bii ma toog nii mën naa la wax ne feral naa ci ijji 20 taalibe bi sëñ Mbàkke Lo ak juróom-ñett.
Kon loolu jàpp naa ne maa ngi jàpp ci liggéey bi sama kemtalaay kàttan, te ñoom ñii toog ci baas bi di ma dégg mat nañ seet. Bari na ñu wàcc ci buujum bi doon jàng ci sama daara lañ jàngee alxuraan. Nun nag dañuy donga Daaru Njaay, yaakaarul ku dul Sëriñ Darou Assane. Sëñ Bay Ndimbe di suñu waajur, jur sëñ góor mu jur ma man ñii toog. Kon man sëñ maam Cheikh mi képp laa fi am pour kilifa. Waaye nag laa tasal wasal an xarini fa inna al xarini bil muxaarini yaxtali. Sëriñ Mbàkke jurul laaj nu mu mel, dangay xool ñii mu toogal nuñ mel, ñii mu toogal nuñ mel. Sëñ Tuubaa nee na bul laaj nit mukk nu mel, laajal ñi muy àndal nuñ mel. An naxli ka naxli, dàll wu nekk moromam dàllam képp lay représenté. Kon man sëñ Mbàkke lu ma wax ci moom lu ma xam la. Bu ma juumul bi ma mujjee gane si ma tagul 15 fan. Ñëw na sama kër luy toll ci 10 fan ci ginnaaw. Ba fi mu ne waa koñ ba ñi ma koy laaj ndax sëñ bi damaa def yëfi donga, damaa bett. Waaye teewul liñ naan nitu yàlla fu mu dem fekk fa mbiram. Sëñ bi li may bett bett teewul koñ ba daa fees dell, xaw ma fu mbooloo mi jóge. Te gane si na ma bërki démb ngan gu ma bett lool. Kon loolu day wane ne lii may wax ne ay wëllëre nañ, ngan googu mu ma gane si woon donc bu ma ci waxuloon nag loolu donc dëggal na ko. Ndax jot di bëriwul, néewul ne ñëpp a ko yëkkati it wax dëgg yàlla. Kon taalibe bu xeebu bu tuuti bu toll ne man bu ma demee ba mën a déplacer jëmmi sëñ Mbàkke, kon man li may wax ci moom lu nekk la. Taalibe yi nag li ma mas a dégg sëriñ bi di leen ko wax loolu képp laa leen di fàttali. Tooge naa jotaayu sëñ Mbàkke bu dul benn du ñaare, la ma dégg mu leen koy wax sëñ Tuubaa bu toogaatoon ci jotaay bi loolu képp la daan wax ci maanaam mooy na ngeen topp seeni ñaari waajur, na ngeen dégg seen ndigalu waajur, te na ngeen jaamu yàlla seen kéemtalaay kàttan, tey liggéey di dunde seenu ñaq. Te sëñ Tuubaa loolu dong la doon digle nag. Sëñ Mbàkke doonte ke dina ñëw sowu, waaye ak dund mën nga koo tënk ci jàjju ba mooy jàng julli.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bu tedd ba sallallahu taala alayhi wa sallam, noonu lañuy ñaanalee Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba al mujahidul akbar, ñaanal Sëriñ Muntaxa sunu borom tabaaraka wa taala dolli ko fi yàggal ci mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee bu baax xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dolli ko fi yàggal lool te mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee xalifa Cheikh Ahmadou Anta Bàcci Lo di Sëriñ Abdou Salaam Lo, sunu borom dolli ko fi yàggal te mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee sunu lépp Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mohamed, sunu borom dolli ko fay bàyyi, dolli ak wéram, àggal ay mébétam ci toolu maamam ba. Ñi ngi jégalu bu baax, ñi ngi jégalu bu baax. Daanaka kàddu yi moom lépp lu fi am solo rek kilifa yi wax nañ ko. Liñ fi wax jox ju am solo ñëpp mën nañ ko yóbbaloo. Képp ku fi teew li fi kilifa yi wax mën nañ ko yóbbuloo ba déwén te du jeex. Maa ngi sant yàlla bu baax nag, di santat ku tedd ki te di wax ne da ngeen a baax rek ak mbaax rek nekk ci yéen, waaye fii lépp lu fi am Sëriñ Tuubaa ko def, lépp sëriñ bi la.
Kon da ngeen a baax rek, waaye lépp lu mën a doon ak lépp lu ngeen mën a gis, nga xam Sëñ Tuubaa moo ko def. Ñu ngi sant bu baax nag Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye mii nga xam ne moo toog sama wet. Ni mu ko waxee léegi, ci jar ma ci jaaraat. Sunu Borom subhaanahu wa taala moo nu boole, kenn boolewul pour moom. Waaw, kenn jàppul ci loxoom indi ko ci man, kenn jàpp sama loxo indi ko ci moom. Yàlla moo nu boole, mu sunu lépp. Sant baax Sëriñ Maam Mari Ndiaye mi nga xam ne moo fi teewal mboolem seex yi Daaru Xudoos yi, maamam bokkoon ci ñu toppoon Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax Sëriñ Fallou Fall, di sama xarit, di sama lépp, di ku baax, di rafet xol. Di ko ñaanal liggéey bi ngeen liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla na sëriñ bi kàttanal. Di nuyu sa yaakaar di Sëriñ Sidi Mbàkke Alxuraan, moom nga xam ne ku yor ak mbaax rek bu agsi ci moom rek da nga xam ne moom lu baax rek moo ko tax a jóg. Waaw, dama koy wax Bachir mi nga xam ne tey sama diggante ak Serigne Sidi, lépp lu mu mën a am, maanaam lépp lu mën a mel, moom moo ci dox ay jéego te diggante bi mel nii. Dama ko wax ne ko yéen da ngeen a xamul li ngeen am, ndax koo xam ne bu ko neexoon toog fu mu dëkk, nekk ci ruqam di jaamu Yàlla ba xëy wàcc bu liggéey, defu ko, ndax am na ay moroomam yoo xam ne maam Cheikh Anta mooy seen maam, waaye génnuñ mukk Daru Salaam, fa lañ toog di dund ci seen barke maam bi ba xëy wàcc bu liggéey. Moom nag mu wax ne la sama maam nekkoon rek ci lay nekk, ndax ku ne xam ne ne jóge sa dëkk dem ci beneen dëkk, loolu rek day na mbugal. Te yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibeem, lu ne ngeen dégg ñu koy wax, te ku ne xam ne ne li ko yëkkati lépp ak mbaax rek la. Kon loolu day na ab tegtal. Ginnaaw cant yooyu nag, ñu ngi sant bu baax Sëriñ Maam Thierno Ndiaye Maraxib. Moom ni mu ko waxee léegi rek, liggéey bii may liggéey Sëriñ Tuubaa daa doon koo xam ne mënu ci ñàkk, comme ni mu ko waxee léegi. Def na ci liggéey boo xam ne defaluma ko, waaye sëriñ bi la ko defal, Sëriñ Tuubaa la ko defal. Ndax damay wax gone yi ne leen sa nit mën nga koo nax ba liggéeyloo ko, waaye mënu koo nax ba jël tiyaabam. Nit ki mënu koo nax ba liggéeyloo ko, waaye tiyaaba moom kenn mënu koo nax nit ki ba maanaam ba jël ko, ndax fa ko Yàllay denc, pexe doomu aadama mën ca àgg. Kon waxtaan bi dañ koy tënk rek di sant nag bu baax mboolem ku fi teew. Waaw, ñu sant ñëpp. Soññe bi nag ñu ngi koy jëmee ci ndaw ñi rek. Waaw, ndaw ñi rek lañuy soññ, ndax ndaw dafa am solo ci lislaam, ndax ndaw mooy àdduna, nekk lu mat a bàyyi xel. Sunu Borom bëggunoo dimbali, moo tax mu bind ci Alxuraan ne Allahu allazi xalaqakum, Allahu allazi xalaqakum min du'fin, waaw, summa jaala min ba'di du'fin quwwa, summa jaala min ba'di quwwatin du'fa wa saybatan yaxluqu maa yashaa wa huwa al-aliimul hakiim.
Allahu akbar. Jalal jalal kama azal kamal.
Loolu ku nekk ñun gis na ko. Ku ne xam ne nit bu juddoo du judd rek nekk waxambaane, waaye nit bu juddoo day juddu nekk ab liir. Mooy Yàlla nee na dañuy bind ñu doon ku néew doole. Buñ néewee doole ba yàgg mu joxaat ñu kàttan, bu ñu joxaatee kàttan nag ba yàgg mu nanguwaat kàttan googu. Ku ne xam ne ne Sëriñ Baye Fall Ndiaye mii nga xam ne moo waxtaan léegi, ku ne xam na ne koo daw la woon fii ba poste Thiaroye du ko mën a daw. Te am na jamono yoo xam ne ku ko daw la woon Lu toll noonu mu daw lu ko. Kon Yàlla am na lu mu ko joxoon, waaye mi ngi koy nanguwaat. Kon ndaw ñi, na ngeen bàyyi loolu xel bu baax. Kàttan gii leen Yàlla jox, kàttan gii leen Yàlla jox ak xel mii leen Yàlla jox, bu ngeen ci liggéeyul Yàlla, Yàlla koy nangu. Dofu leen, ay jinne jàpp leen. Yàgg ngeen a dëkk mag, ngeen ne mag mi dafa naax. Naax baatu rafetal la, waaye mooy koo xam ne Yàlla delloowaat na ko te na mu meloon bi mu nekk gone. Ndax bi mu nekk gone xamul dara, mënul dara. Bu nekkee mag day dem yàgg, xel mi dem, lépp mu dem, nga xam ne lépp lu mu def dañ ko defal. Kon diggante bi nga xam ne Yàlla jox na la am xel, Yàlla jox la xol, Yàlla jox la ruu, jox la yaram, jox la kàttan, diggante boobu balaa ko Yàlla jël rek rek, na nga ko jox Yàlla. Ndax koo xam ne moo lay njëkkee, moo lay mujjee, da nga koy bàyyi xel. Kon ndaw, loolu mooy dénkaane bi njëkk bi. Doomu aadama nag dafa war a doon koo xam ne day dégg ndigal. Gis nga ndaw, dañoo wax ne boo amee doom, bu amee 7 at, da nga koy faat, da nga koy rendi. Boo ko rendee, bu amee 15 at nga doon ko dekki. Loolu na ko wëy ji yëpp bàyyi xel. Boo amee doom, bu amee 7 at, xañ ko bànneexu àdduna, xañ ko bànneexu àdduna, xañ ko bànneexu àdduna, yóbbu ko ca daara ja mu jàng. Gis nga, bëriwaa na koo xam ne ay doomam ña ngi dugg ci ay looxoor, def naka su noonu, ñoom ñoo ko jëmbal seen doom. Barke Alxuraan karim. Bu fekkoon ne jaar nañ fu ñu war a jaar, kon loolu du am. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Ku ci mel ne Ismaïla, nga xam ne ci Tabaski li ñu génn léegi, Tabaski moo mujjee ci événement yi, ci bisu xeet yi, ci bisu jullit yi. Lan moo waral julli gi? Lan moo waral julli gi? Lan moo waral julli gi? Ismaïla, waajuram dafa yeewu na ko Yàlla nee na naa la rendi. Yàlla nee na naa la rendi. Xam nga lan la ko tontu? Xaala yaa abati ij'al maa tu'maru satajiduni inshaa Allahu mina saabiriin. Da ngay seet loolu. Maanaam dafa am ci yoon mu ko jaarale. Moo waral bi mu ne ko Yàlla nee na ma rendi la, mu ne ko li la sa borom digal, boo xëyee da nga ko def ci man. Te bu subaa da nga boo xëyee da nga ma fekk ma doon ku mën a muñ, koo xam ne li la sa borom digal, ni mu ko digalee, nu ko raw laa ko jëfee. Keroog ba mu jëlee paaka ba, nga xam ne dana ko bàyyi takkal samay bët. Ismaïl daa wax waajur ne ko takkal samay bët, ndax boo takkul samay bët, boo jëlee paaka bi bu ma rend, bu ma la xoolee rek, yërmande ji dox ci diggante doom ak baay dana tax doo mën a rendi. Da ngay seet loolu. Nga xam ne bi mu dee war a rendi rek, suñu borom doog a rocci la fa nekkoon. Muy Ismaïla rof fa am xar moo xam ne ci àddina la bàyyi ko. Kon waxambaane mooy bépp ndaw ñi nan gën a góorgóorlu. Gis nga ëllëg yawmal xiyaam, ëllëg yawmal xiyaam, ñëpp du tàggee ne ñooy am, ñooy toog sedd wala ñooy am ker. Yàlla mooy am ker ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yonent bi moo ko nee na ëllëg yawmal xiyaam Yàlla mooy am ker, ker goo xam ne moo fay nekk ak képp koo xam ne soob na mu keral la. Te nee na bokk na ci juróom-ñaar yi nga xam ne Yàlla dana leen keral ëllëg. Kii ci njëkk mooy imam bu maandu, imam boo xam ne dafa maandu, imam bu maandu, sunu borom dana ko keral ëllëg yawmal xiyaam. Bokkaat na ci ki nga xam ne maandu ci lan mu ko ràppal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa nag, yéen ndaw ñi, Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu leen dénk ngir ngeen jaar ci. Te bu ngeen ci jaaree texe. Nee na yow ndaw, nee na nga jub, na nga jub, na nga fonk xam-xam.
Ne yow mi nga xam ne yaay ndaw, bépp jotaay boo xam ne dee su fa wax Yàlla, dee su fa wax Yonent bi, dee su fa tudd Sëñ Tuubaa, nee na bu fa jaar. Nee na yow ndaw, jamono ju nekk ba na nga tànn say àndandoo, bu def koo jot àndal. Waaw, lu mat a bàyyi xel ak noonu. Bëri waa na gis ku jub, ku baax, ku sell, waaye day ànd ak ku doy di ku saggan koo xam ne lépp maanaam day mujj yàgg walla ko mboolem jikko bi. Nit ki da ngay ànd ak ku baax, ndax boo àndee ku baax ci ak njub rek la lay jëmee. Sëriñ Tuubaa nee na boo deful loolu, fi ngay mujj rek mooy di dabaatal. Dabaatal baax na lool, waaye li ko gën nag mooy nekk ci yoon rek. Dabaatal nag mooy koo xam ne day toog ba yàgg muy rëcc. Ba ngay rëccoo day fekk lu bari weesu. Waaw, waaye nag Yàlla suñu borom ku bëri yërmaande la, te ku ko jéggal mu jéggal la.
Yàlla na Yàlla yokk sa
Murit nag yombul. Murit yombul. Képp ku la yombal xañ na la ko. Murit dafa am ay jikko yoo xam ne moo war a ne ci moom. Murit dafa am ay jikko yoo xam ne dafa war a ne ci moom. Bu nekkee ci moom, mu doogu mën a doon muridullaahi. Mu mën a doon koo xam ne ay leer day ne ci moom. Mu mën a doon koo xam ne day am ngërëm. Am murit day bëgg xam-xam. Am murit day bëri kersa. Am murit foo ko fekk day sant Yàlla. Am murit foo ko fekk day sell, day set, day sell.
Wér di sol lu rafet.
Am murit foo ko fekk du bëri wax, day noppi. Waaw, ndax bëri waa nag ku wax benn baat jublu ca reetaanloo ay nit, ëllëg baat boobu téye la ba doo jàll. Kon nag am murit du jàmbat, am murit day mën a muñ. Waaw, loolu ci ak murit mboolem lu mu fi lim rek da nga xam ne am murit mënu ko ñàkk. Tey am murit foo ko fekk rek day jéem a góorgóorlu. Fii ne Sëñ Tuubaa nii, Sëñ Tuubaa ku tedd bu daan gis benn xale di góorgóorlu ci lu baax, da ngay gis ne sëñ bi da koy xëcc takk ci boppam. Waaw.
Jërëjëf.
Bu ñu nee diw mokkal Alxuraan, mu ne diw ginnaaw mokkal Alxuraan, lépp lu ñu waxat ci moom lu dul lu baax moo gën. Waaw.
Jërëjëf.
Kon nañu farlu ci topp Yàlla te bañ ko yeexe. Te it li ci ëpp solo mooy nañuy moytu wax ju bari, ndax wax ju bari amul benn njëriñ. Maam Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ne ba Yàlla fay wax bay jëf. Kon jëf moo am solo, ndax Yàlla, Sëñ Tuubaa ci ñaar dong nga ko mën a liggéeyee, muy sa alal wala sa bakkan. Kon wax ji daanaka jël wax ju bari amul njariñ. La ca toppaat mooy ñu moytu di li ñuy wax ar-ruqaadu, maanaam di nelaw ba naaj wi génn. Loolu ku bëgg àdduna du ko def, ku bëgg Yàlla du ko def. Te it lépp lu ñuy def ci àddina ngir Yàlla nañ ci def, Yàlla rek tax. Waaw, ndax bu fekkee ne yow da ngay def lu baax ngir doomu aadama, doomu aadama daa am pay? Amul pay.
Mënta fay kenn.
Amul pay.
Mënta fay kenn.
Ñu góorgóorlu, ñu moytu lu ñuy tuddee ak rëy, ndax rëy moo alak Iblis, ak lu ñu mel ne lu mel ne soxor, ndax alxasadu yëkulul xasanaat kama yëkulu naar alxatab. Iñaan boo ko defee doo mën a am lu baax. Iñaan boo ko defee doo mën a am lu baax. Lépp loo am, boo ji, boo fanaan woon ji ba bët set, boo xëyee dara lépp lay dem. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la.
Man damay jébbalu léegi ci yow.
Nañu góorgóorlu baax. Ndaw, saa yoo nekkee ndaw, Na nga xam ne ak màggat a ngi ñëw.
jox la sama ñaari loxo. Léegi.
Saa boo nekkee ndaw, na nga xam ne ak màggat a ngi ñëw.
Bak sëriñ bi.
Saa boo wéree, yow ndaw, saa boo wéree na nga jàpp ne ak wér di mu ngi ñëw. Yow ndaw, saa boo amee alalu àddina, na nga jàpp ne ak ñàkk mu ngi ñëw. Yow ndaw, yu bari bari dootu mën a ci àddina. Kon jamono yi nga féexee, jamono yi nga nekk ndaw, lu ci bari fi nga ko mën a fekk, fi nga ko mën a xam. Li ci mujj mooy booy dund na nga bis dana ñëw boo xam ne Yàlla dana yebal malakul mawt mu jël si la. Kon saa yuy dund na nga xam ne maanaam ak faatu ngi xiif rek la ragal.
Wallaahi dëgg.
Waaye nag xiif du digg doomu.
Wallaahi dëgg la.
Bu dee lu mel ne àdduna, àdduna boo ci bëggee mucc da ngay dar sa xol bi Yàlla rek. Waaw, maanaam sa xol bi bu ci def lenn lu Yàlla, waaw, na nga beru, ndax jamono ji di dugg ci néeg bi beru yombul.
Waaye alors xuslatu fil xalb, da ngay beru ci sa xol, xam ne même boo toogoon ci junni yi, sa xol bi koo ku ko yër fekk ci Yàlla, fekk ci yonent bi, fekk ci Tuubaa. Kon boo bëggee mucc ci àddina, da ngay beru. Boo bëggee mucc ci seytaane nag, ana nooy def? Mooy da ngay sax ci baatub laa ilaaha illallah. Waaw, moo tax yu bare bare rek du mat a leeral, yu bare rek du mat a leeral.
Yow de.
Waaw, waaye képp ku bëgg a mucc ci seytaane, del faral di sikkar baatub laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah, ñëpp ko bëgg.
Del faral di sikkar. Boo koy sikkar, yoon woo jaar seytaan du fa jege.
Jërëjëf waay.
Seytaan du mës a toog jotaay ba toog.
Jërëjëf, Yàlla yokk sa leer.
Seytaan du mës a dugg Si say mbir. Booy sikkar baatub laa ilaaha illallah, seytaane du la mën a dara. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan.
Illa man ittabaaka min.
Waaw, yu mat a bàyyi xel la.
Laa ilaha illallah.
Nee na boo bëggee mucc ci bànneex, Sëñ Tuubaa nee boo bëggee mucc ci bànneex,
Maa xaw ëppal nag. Maa xaw ëppal.
Mooy da ngay faral di noppi. Noppi gi ma njëkk a wax, asumtu bokkul ak sukkuntu.
Mokkale alxuraan.
Ñaar noppi yooyu bokkul.
Sëñ bi.
Nit ñi, nitu Yàlla yi, boo gisee ñu xaw a doy waar dëgg dëgg dëgg, nitu Yàlla yi boo gisee ñu doy waar mooy da nga ñëw sëñ Maam Cheikh wala sëñ Fallou Fall di wax ak moom dara, mu ne cell, mel ne li nga wax xamu ko, fekk na moo gën a xam, waaye daan cell mel ne xamu di ci yéemu. Waaw, yaa ngi koy nekk dara di wax dara, fekk na li ko wax moo gën a xam. Waaw, waaye dafa bëgg a mucc ci bànneex àddina, moo tax mu ne cell di déglu. Kon nit ki boo bëggee mucc ci bànneex, da ngay noppi. Noppi mooy jàpp sa ñàmbur. Moo tax Sëriñ Tuubaa bu àggee ci xoqal bu kaaw, daf koo tënk ci ñeent. Nee na boo bëggee nekk xarit Yàlla, arkaanu baytin jamiil xawmi arbaatun biha yu asasu bunyaanu wilaayaat sumtun wujuun tawilun baxdahu saharun wa xuslatun an suyuuxi bil ishaaraat.
Allahu akbar.
Li ma waxoon léegi nag, bayit yi dafa ñëw tënkaat. Nee na na nga sax ci noppi, na nga sax ci di xiif, waaye nag li ma fàtte woon wax mooy na nga bañ a di nelaw guddi yi. Képp koo gis koo xam ne day bàyyi bu jot mu tëdd ci lalam, sangu di xaar nelaw, kooku du am ci Yàlla cër.
Nelaw ba ay 10 heures.
Waaye nag wa xuslatun an suyuuxi bil ishaaraat, ñu baree baree bare boobu ñuy sànq mooy lan? Dañuy jékki-jékki dañuy ci ab néeg, yor seen jukki wala yor seen kurus, te la ñuy def amuñ ci ndigal. Ndaw ñu bëri sànq nañ, loolu mooy sànq. Sëñ Tuubaa nee na bul beru mukk te la ngay beru joxuñu la ko, amuñ ci ndigal, ndax isnul am ak isnul xaas bokkul. Isnul am ñëpp ko am. Isnul am mooy xasida yi rek. Sëñ Tuubaa muy yëpp la ko digal. Waaye lu ci mel ne isnul xaas mooy nga dem ci sa wasila, mu ne la lii dee ko def suba ngoon, guddeeg bëccëg. Loolu saa yoo ko defee doo ci gis dara lu lay gàllankoor. Waaye day gis ko xam ne day tëj nekk jékki-jékki rek dajji bunt bi dof, ndax loo ko waral mooy dafa tëjoog loo xam ne amuñu ndigal. Wa xuslatun an suyuuxi bi ishaaraat, faaw nga am sëriñ boo xam ne dalay junju naa la defal li, bàyyi lii. Boo ko defee rek, li nga bëgg lépp danga ko am. Kon nanu góorgóorlu baax. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee, ñi ngi déglu ci kàddu gi, bi ay atam néewee, waajur mu góor jóge fi, dañ ko wax ne ko boo bëggee am li nga bëgg, na nga dem te Lat Joor jébbal ko seen mbir, bu ko defee lépp loo bëgg dafa am. Xaalu li yarkan dañ ko wax, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa'isa tuxni kulla ma ayni. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaa'isa tuxni kulla ma ayni. Mi ngi mel ni jamono ji ñu toll nii rek, ñii la kii moom, maanaam kii mu jël Sénégal, ñii la mu woolu la ne la damaa bëgg nga ñëw sama wet. Kii moom Sénégal jamono ji toll nii nga ne mën nañu ko dégg, ñu wool ne la demal ci moom, moom moo la wóolu ne la ñëwal ci man di ma doxal sama mbir, lépp loo bëgg mu def la ko ci jamono jooju. Xool loolu jamono ji, xoolal bu ñu ko defoon jamono ji rek, man lu bari dem na, lu bari yàqu. Waaye nag ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, Sëriñ Tuubaa moom Ay mbiram kenn mënu ko yàq. Xaalu di yaakaar ne ko jàngal jëm ci buntu buur yi, ndax boo ko defee li nga bëgg lépp doo ko am. Waaye Sëñ Tuubaa xamul la la wax fa xultu xasbiya. Sëñ Tuubaa nee sama borom doy na ma, doy na ma.
Te doyloo naa ko.
Xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Sama borom doy la, doy na ma te doyloo naa ko. Wala turaadiya xayral ilmi wa diini. Sëñ Tuubaa neen lépp lu dul xam-xam ak diine aw ma teg ma yàq. Waaye ba loolu amee, ba loolu amee, ba loolu amee, ba loolu amee, nit ñi liñ baaxoo def jamono ji nekk rek, saa yoo dëgg ma, saa yoo wàccee àdduna ak silaan ak bànneex jëm ci Yàlla, xamul lan la ñuy wax, ab dof nga. Nit ñi daa ne ko xaalu safihun, xaalu safihun li safi xanumu basari, xaalu safihun li safi xanumu basari wa raxbati an sawi ak si basari. Nit ñi daal Sëñ Tuubaa bi ko wérul.
Sama xememte.
Buur boo xam ne boo demee ci moom lépp am na. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jox du ko jar. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla jox du kenn ku Yàlla bind du ko jar. Nit nag bu la joxee lu mat sëkk, lu doy, lu neex doy, boo ko raxee dana ko. Kon ndaw ñi, kon ndaw ñi, dafa guddi. Te li ma ko faral waxee rek, lu bare bare rek, xëy na mën na su ko leeral. Waaye nañu góorgóorlu baax, nañu góorgóorlu baax a baax a baax a baax. Waaw, képp ku fi teew, soo jógee jotaay bi na nga yeesalaat sa pas-pas ci Sëñ Tuubaa.
Man de damay yeesal sama pas-pas ci Sëñ Tuubaa.
Képp ku fi jógee na nga yeesalaat sa pas-pas ci Sëñ Tuubaa.
tey La yeesal sama pas-pas tey. Bismillah. May ma, ma yeesal sama pas-pas. May leen moom ma yeesal sama pas-pas. Bismillah.
Jël naa njébal naa seen njébal ak njébalam lépp jox ko Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Kon nag nanu yeesal pas-pas yi. Waaw, nga xam ne ay nit lañu. Gis nga doomu aadama rek la Yàlla defal mu mën a dem ba raw malayka. Waaye doomu aadama la Yàlla defal mu mën a dem ba gën a suufee, maanaam xar yi ak bëy yi.
Waaw.
Ahsana taqwiim.
Laqad xalaqna al insaan fi ahsani taqwiim, summa radadnaahu asfala saafiliin. Bal hum kal an'aam. Wax na ko de.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Ahsana taqwiim.
Wala bal hum kal an'aam.
Kon yooyu
maa ngi jégalu ñëpp bàyyi ñëpp, jébbalu naa jébbalu bees.
Waaw. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Na ko ñëpp bàyyi xel. Na ko ñëpp bàyyi xel. Nañ dolli góorgóorlu baax baax baax. Nañ dolli góorgóorlu baax. Nañ dolli góorgóorlu baax.
La ilaha illallah, Mustafa Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, Mustafa Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, Mustafa Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, Mustafa Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ñi ngi déglu bu baax. Tey tëj suñu kàddu. Tey tëj suñu kàddu. Ñi ngi déglu bu baax, tey tëj suñu kàddu.
Santaat ku tedd ki baax, ndax lii lépp moom la. Sëñ Tuubaa lii lépp moom la. Ñun amul lu Sëñ Tuubaa, sëñ bi rek lañu am. Sëñ Tuubaa nag dafa am ñoo xam ne da leen dimbali boppam. Waaw, sëriñ bi jógu fi, Sëñ Tuubaa jógu fi, yooyu mat bàyyi xel. Sëriñ bi bi mu génnee àddina ci tay, xaside gëm teg ci dënnam, nga xam ne moom lañ teg, mu teg ci dënnam, ndax su moo Mbacké moo ko jël. Bokk na ci lam ci bind mooy feeg 400 at, lépp may lépp lu ñëw maa ngi fekk, lépp lu dem maa ko jël. Sëñ Tuubaa du jël bay lay bi. Waaw, kon murid saadiq xam nañ loolu. Murid yi nga xam ne ay murid saadiq lañ, xam nañ Sëñ Tuubaa du jóg. Sëñ Tuubaa mii, waaw, loolu mat a bàyyi xel la, ñu ci góorgóorlu bu baax. Kon sant naa ñëpp, sant naa ñëpp. Waaye wax ji li ma ci ëpp solo rek mooy ñu xam rek li tax Yàlla indi ñu ci àddina rek mu ci am njëriñ. Ñu nga xamee rek njëriñ. Waaw, ndax sant Yàlla wax rek, sama ko sedd na ba lu baree bare bare mënu ma ko leeral, mënu ma ko wax. Waaye bépp ruu boo xam ne romb ko jotaay bi, wala nga nekk ci biir jotaay bi, wala nga jógee.